Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci ITV, bisimila ci xibaaru marax wi bu ne saa ñu jukki leen ponk yi ci gën a fës. Dañu koy dooree ak gerewu 48 heures bi nga xam ni regroupement bi tënk boulanger yu Sénégal ñoom ñoo ko daal di dogal ngir rek bëgg ñu daal di yokk lii di njëgu mburu mi wala boog ñu wàññi njëgu farine bi. Ñi nga xam ne nag ñoo di consommateurs yi ak ñii di jaayaat mburu, ñoom nag grève boobee ànduñu ci. Ñi nga xam ne nag ñooy jëfandikoo mburu mi, ñoom sax nee nañu faw qualité bi boulanger yi gën ko yokk, naka noonu yi tamit ñu daal di wàññi njëg lii. Ci wàllu yi tamit li nga xam ni rek moo di mesure yi gouvernement bi jël jëmale ko ci xeex coronavirus, rawatina ci ñaareelu pàcc bi, ak i tamit tere lu jëm ci dajaloo ci terrain football yeeg lu ni mel. Dafa mel ni que askan wi daal di ko daal di rek wane gannaaw. Ñoom ñi ngi wéy di doxal seeni activité, ñu ci bari respecté wuñu li nga xam ni moom la force de l'ordre yi di taxawal, muy maanaam takk masque yeeg lu ni mel. Ñi nga xam ni tamit ñoo di way takk der yi, farlu gañ ci amoon ca njëlbeenu ko wopp ji ak léegi dafa mel ni bokkatul. Loolu dinañ ci dellusiwaat. Ci suñu rubrique bi ñu tuddee Réussir au Sénégal, di tekki ci dëkk bi, tey jii nag dañu ci dalal benn styliste bi nga xam ni mi ngi tudd Abdoulaye Ndour. Moom tamit ñu koy bàkkee Chico Prestige, moom mi nga xam ni doomu Cikki la ci commune bu Diass. Moom nag fexe na ba markam bi mu daal di koy rek wëyal ba amal ci lu am solo ci wàllu liggéey. Fi mu toll ni lu mat 30 nit moom mi ngi leen di liggéeyloo, di leen fay. Mu mel ni que daan doole ci biir réew mi, tekk ci réew mi lu mën a nekk la. Ginnaaw ponk yi, bisimila ci faram fàcce gi. Dañu koy door ak ndogal yi nga xam ni gouvernement bu Sénégal jaare ko ci ministre de l'Intérieur jël nañu ko ngir rek gën a ñaax askan wi ci xeex coronavirus bi, ñuy takk masque, naka noonu yi tamit ñuy tere lu mel ni que dajaloo ci yenn barab yi, rawatina ci terrain football yi. Dafa mel ni que nag ñii di askan wi ñu ci bari jëfewuñu ko. Ñi nga xam ne yi tamit ñoo di takk der yi, farlu ga nga xam ni moom lañ ci amoon ca njëlbéenug wopp ji, dafa mel ni que teggi nañu bu baax seen tànk. Mu mel ni que nit ñi daal fi mu toll nii kenn ku ci nekk yaa ngi wéy di wéyal sa ay activité te tamit dëppoowoo ak tere yooyu nga xam ne gouvernement bi taxawal na ko. Ndeye Nancy Diouf, Bara Sow.
Donte takk der yi ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan ngir askan gi di jëfe tere kilifa yi ngir xeex mbas mi, ñenn ci askan bi ba tey jëfewuñu yooyu lay digal. Ñu ngi fii ci terrain football bu Xaar Yàlla. File ndaw yaa ngi tàggat seen yaram, bàyyiwuñu xel sax takk der yi nga xam ne dañuy amal ay contrôle. Mohamed Bari kenn la ci ñoom, mu ngi sol équipement footballeur, benn dossard bu vert ak ay godaas. Moom bés bu jot fii lay entraîner, waaye gisagul benn policier bu fi ñëw.
Non, dañuy commencer lundi à vendredi, samedi du ñu entraîner, même dimanche, lundi jusqu'à vendredi. Non, pas encore. Non, man mosuma gis fii police seen daal ñi ñëw enquête daal.
Ñu ñëw vérifier xool ndax yéen a ngi appliquer affaire
bi. Non, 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 man mosuma ko gis.
Kenn mosu fa ñëw.
Déedéet.
Lu xaw a sori tuuti, Madior mu ngi toog ci buntu këram, ay xaritam wër ko, ñoom ñëpp a takk masque. Moom nag jàpp na ni contrôle bi gënoon naa metti bi corona bi dooree.
Romb naa leen barki démb nag, romb naa leen Grand Yoff quoi, mais pas fii. Waaw, côté bi moom accès guñ fi, mais xam naa ne tôt ou tard dinañ fi accès si terrain bi fii quoi, parce que ñun dañuy daw rek, dañuy jéeg saay gis leen si tali bi ñuy jàpp affaire masque yi. Man sax si suba arrêté nañ ma di ma wax waxu masque, ma dem jënd masque ñëw sol ko, ñu joxaat ma sama moto, ma continuer. En ville la quoi loolu Dakar, mais accès guñ fii moom, gisaguma leen ñuy jàppe masque yi genre affaire yooyu, mais ñu ngi fiy wekk nag di wër. Waaw, loolu daal laa xam ne xam naa ko. Bi mujj si kiiwu corona bi biñ boobu moom fii la gënoon méttee, première vague bi. Waaw, comme ni ko gars yi di waxee, saison 1 bi moo gënoon a métti fii, presque dañ sonal gars yi. Waaw, presque ñu fi jàppul ci ay masque wala ñu dàq jiwul ba man mii rek dàq ji nañu pour affaire masque yi. Waaw, première saison bi moom kii woon na trop, mais instant yi moom accès guñu fii, comme bu ñu kii bi génnee léegi moom ça va quoi, tane na, mais dara nañu respecté mesures barrières yi rek te ñaan Yàlla mu jóge fi.
Mamadou John mu ngi toog ci kaw veloom. Coach athlétisme bi yëgul woon ni sax dañuy tere dajaloo yi ci terrain football yi.
Man nu ma koy gisee mooy rek bon, def naa ne bon, ni décision boo koy jël tamit, def naa war na am ay jàngat yu bëri ñu ci def, parce que ñu fu mu toll nii, xale yi ngay gis nii yëpp ñu interdit leen, ñu bu ngoonee dañuy dem toog di seetaan championnat européen yi ñuy daw. Ñooñu fan la ñuy entraîner? Et pourtant Covid bi foofu la gën a méttee ni ki fii, du dëgg. Man ni ma ko gisee, bon, rigueur bi moom, ah, man fii ne ma bon, rigueur boobu ñuy wax xëy na feneen la amee, mais man am na yoo xam ne ni place yoo xam ne ni gisuma ko fa.
17,146 doomi aadama ñoo am ci jamono ji mbasum coronavirus. Ci lim boobule, 16,000 yu toftal 109 nit wër nañu si. Li nag di firndeel ni suñu moytuwulee mbas mi dina gën a law.
Ngir moytu mbas moomu gën a law nag, ca université Iba Der Thiam bu Thiès, ñoom jël nañu seeni matuwaay. Ñi nga xam ni rek ñoom ñoo fa nekk di étudiants yi ak ñi leen di jàngal, jot nañu matériel yu bari jëm ci ay masque, ay junni junni masque ak yeneen matériel yu nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo ngir aar seen bopp ci woppi coronavirus jeeg lu ni mel. Ñoom la nga xam ni moom la ñu bëgg mooy benn kaawu coronavirus bu mu am ci bërëbu jàngukaay bu kawe boobu. Isidore Alexandre Sène.
Mbas mi di coronavirus newaat na xuus ci suñu réew, waral sa askan wi gën di dëgëral seeni taxawaay. Waa service social université Iba Der Thiam soobu waat ci liggéey bi.
Li ñuy tax a indi dëgg dëgg dëgg, man ma sawar ci bis bi, mooy masque yi ñuy joxe, alcogel yi ñuy joxe ak digal yi nga xamante ne bi dinañ ko digal étudiants yi pour que ñu mën a mucc ci feebar boobu.
Directeur centre régional des œuvres universitaires bu Thiès ne disposition yi nga xam ne day jotoon nañ ko jël, dañ koy gën di dëgëral.
Xale yi ëllëg ñoom ñoo ñuy remplacer, parce que ñun ay étudiants la ñu woon nekk université, génn remplacer ñi nga xam ñoo ñu jiitu woon. Xale yi tamit nation bi di def ci ñoom, bu ñu leen bàyyee ñu lompoñ loof, duñ ko mën a atteindre. Moo tax tey jii wér-gu-yaram moom, wolof dani boo amee ñaari soxla da ngaa téye wér-gu-yaram ba pare.
Ki jël kàddu ci ñi nga xam ne nag ñoo di ndongo yi jàpp na ne faaw rek ñu gën di yokk li nga xam ne moo di sensibilisation bi, ñu taxaw temm ne bëgguñoo gis li nga xam ne nag moo di coronavirus si fii ci université bi.
Par-delà le principe de la continuité pédagogique, se redresser l'impérieuse préoccupation de lutter contre l'avancée de la pandémie à Covid-19. Voilà pourquoi nous lançons un appel solennel pour plus de vigilance, car observer les actes barrières est une attitude responsable et citoyenne.
Benn at ginnaaw bi ñu ko tàbbee mu nekk directeur des centres des œuvres universitaires université Iba Der Thiam bu Thiès, ñii di ndongo yi sargal nañu bu baax a baax ki nga xam ne nag moo di Cheikh Sall. Waaye nag ci bile anniversaire jàpp nañ ne faaw rek ñu bàyyi xel yi bu baax a baax ci mbasum coronavirus.
Ci wér gu yaram la ñuy desandi. Ñi nga xam ni ay jirim la ñuy ak i baayo ak ñu nga xam ne seen loxo jotul seen digg ginnaaw di ay xale, ñoom nag dinañ leen defal opération ca hôpital bu xale yi nga xam ni moo nekk ca Diamniadio. Gratuitement lay doon. Li nga xam ne nag moo di 6 million ci suñuy koppar, moom la ONG bi di aide di Direct Aid daal di débloqué ngir jàppale xale yooyu ci opération yooyu nga xam ni war nañ leen ko defal mu jëm ci seen wàllu wér-gu-yaram. 42 xale dinañu jaar ci bloc opératoire bi, ñu daal di leen seet, saytu seen wér-gu-yaram. Babacar Seck moo ñu fa demaloon.
Fexe ba wane ni wàllub wérgu yaram nekkul dong mbirub waa kër docteur, loole moo tax a jóg sëgub lël bi nga xamante ni Centre d'excellence africain ci wàllub mathématique ak informatique ak technologie information communication amal nañ ko ci daara ju mag ju njëppee Gaston Berger nekk ci Ndar.
Maanaam dañu bëggoon xool ñooñu ñëpp nan la ñuy def ba dajale leen pour ñu xam yan collaboration lañ mun a am ñun si li ñu mun muy mathématique, informatique ak TIC, ñu xool nan lañ ci participer pour seen liggéey boobu gën a ñoŋ, gën a gaaw, joxe ay xam-xam yu bees yoo xam ne dina tax ñu gën a maîtriser maladie yi, gën leen xam pour gën a mun a les prévenir leen wala ñu faj population yi, gérer bu fekkee dafa am épidémie.
Lu jëm ci mbasub coronavirus bi nga xamante ni jamono yi mi ngi jógaat bu baax a baax, ñi nga xamante ni nag seen xam-xam màcc na jëm ci wàllub science xamle na ni li ñuy yëngu mën naa dimbali nguur gi bu baax a baax ci xeexub jàngoro bi.
Bu ñu xoolee, boo génnewee wàllum paj mi, moom mooy médicament yi ñu jox maladie, li si des yëpp ay données la. Moom mooy dañuy xool ñaata nit ñoo feebar, après ñu essayer xool ñaata nit ñoo nar a feebar. Beneen bi moom mooy am na benn étude bu ñu defoon tamit si bi gars yi commencé di wax naan dañuy tëj nit ñi pour ku nekk toog sa kër.
Ba yan genre conséquence la mënoon am? Par exemple, ñu gis ne si yenn dëkk yi kenn mënu tëj nit ñi, fu mel ni Arafat par exemple, boo tëjee nit ñi, nit ñi dañuy xat, te boo xoolee ndox mi ñu leen mën a jox, mun nga peut-être régler Covid, mais mun nga créer yeneen problème.
Su weesoo wàllub wér-gi-yaram, centre bi ñoom ñu ngi liggéey ak yenn ci ay ONG ak projet ngir nag fexe ba xool nu ñuy suqale mbay mi ci diwaanub dex gi.
Xam naa ni joyantil ngeen ko seen bopp. Centre d'excellence africain ba nekk ca université Gaston Berger bu Ndar, ñoom ñooy xamle ni rek faaw ñu def gëstu jëmale ko ci wàllu mathématique ak jumtuwaay yu xarala yi ngir que yenn feebar yi ñoom ñu mën ci dugal seen loxo, waaye ñu bañ ko yemale rek ci docteur yi, ndax docteur yi joxe garab la ñu mën ak bind ordonnance, waaye am na ci lu nga xamante ni mbirum mathématique la ak lu ni mel. Momar Alice Niang moom moo ñu fa teewaloon. Ni ma leen ko waxee woon sànq rek, fële ca Diamniadio am na ay xale, ay bayo, ay jirim ak xale yu nga xamante ni dañoo bokk ci njaboot yu jot seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñoom nag dinañ leen defal opération te duñ ca fay dara. Ñi nga xam ne nag ñoo leen ci jàppale mooy ONG Direct Aid. 6 million ci suñu koppar la ñu jël jagleel ko xale yooyu. 42 xale dinañu jaar ngir ñu opérer leen. Babacar Seck.
42 baayoo ak xale yu bokk ci njaboot yu seen loxo jotul seen ginnaaw dinañ leen tàggale ak seen feebar ci jàppandalu ONG Direct Aid ak l'hôpital bi ñu jagleel xale yi ci Diamniadio.
Ñu xool xam ne xale yi am na ci ñoo xamanteel soxla nañu li nga xamanteel mooy opération chirurgicale, mais bari na ay opération yoo xamanteel war nañ ko mën a def, mais tey jii dañuy ñëw pour li nga xamanteel mooy cas chirurgical. Mu ngi toll nag ci 48 xale yi nga xamante ay orphelins nga xamante ñu ñoo leen yor en charge, ak ñeneen ñi nga xamante ne ay néew di doole lañ.
Ñu opéré seeni doom te du leen dikkee dërëm nekk na mbégte ci waajur yi nga xam ni ñoo gunge si xale yi.
Te yor jirim dafa nekk loo xam ne jaamu Yàlla gu rëy la, mooy xale boo xam ne gisatul waajuram, nga taxaw gannaawam, taxaw taxawaay waajuram, loolu dafa am solo. Rawatina feebar bi nga xam ne xam naa bu fekkoon ne lu ñuy faj ñun la, dañ ciy def ay millions, ñoom ñu def ko ci gratuitement. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen ci ñaanal Yàlla bu baax.
9 xale jot nañoo génn ci chirurgie bi ñu jagleel tout tànk yi te opération yi yëpp jar na yoon.
Yàlla dimbal nañu, yàgg nañ kaa def, te aussi hôpital tamit xaraña si genre feebar yooyu ba nga xam ne ñu ngi sant Yàlla, amagu fi benn jafe-jafe. Tey tàmbal nañ ko, yàggul, pare nañ, ñoom ñëpp xale yi yeewu nañ si jàmm, dañ koy topp ba muy jeex, incha Allah.
Hôpital bi ñu jagleel xale yi ci Diamniadio ubbi na ay buntam ngir mën a lëkkaloo ak képp ku bëgg dimbali xale yi ci wàllu wér-gu-yaram.
Waaw, ubbeeku nañu bu baax ci lu mel ni, parce que du ma ni ONG bii rek moo fi am, yeneen ONG yoo xamante ni ñu ngi fiy ñëw di jàppale xale yi, di leen faj ci loo xamante ni du ñu fay dara. Hôpital bi itam ñëw taxaw jàppale ONG yi, personnel bi ak ñëpp taxaw jàpp si vraiment ba nga xamante ni macha Allah, bu ñu fiy génn, bu ñu fiy dugg dinañ fi dugg ak feebar, waaye bu ñu fiy génn, alhamdulilahi rabbil alamin, dañu fiy génn.
Camp chirurgical bi dina wéyandi diiru weeru décembre bi te xale yi ñu si tànn yépp dinañu leen faj.
Ni ma leen ko waxee woon ci njalbeen ak ci ponk yi, ñi nga xam ni ñoo di boulanger yi nag dañuy am 2 fan yu nga xam ni dañ koy gereew, du ñu lakk mburu. Lañ ca jublu mooy fexe ba rek njëgu mburu mi yokk wala boog njëgu fëriñ gi wàññeeku. Ñi nga xam ne nag ñooy jëfandikoo mburu mi di consommateurs yi ak ñi koy jaayaat, nee nañu nag ñoom grève boobu ànduñu ci, gisuñu ci seen bopp. Li nga xam ne moom la consommateurs yi xamee yi tamit moo di ni mburu mi kay dañoo war a yokk qualité bi, waaye tamit prix bi ñu bàyyi ko fi mu nekk. Awa Thiaw Guèye ak Bara Sow ñoom ñoo doxantu woon ci boulangerie yi.
2 fanu grève sans mburu la ñu wax ngir mën a yokk njëgu baguette bi. Décision bu Groupement national des boulangers du Sénégal daa di jël, mu nekk ab pression bi nga xam ne dina amal ay conséquences, waaye tamit ci ñi nga xam ne ñuy jënd mburu adi ko jaayaat.
Yokkute boobu man dégg naa ko, mais yokkute boobu ñun arrangé wuñu, même ñun di jënd si boulangerie bi dem jaayaat, loolu arrangé wuñu, ndax mburu bi lu mu yombee moo gën a arrangé ñun jaaykat yi sax, ndax loolu day tax boo nga xamante ne nii ku amul xaalis mën nga ko lebal ba ngoon, parce que loolu da nga xamante ne nii ku ñàkk moyen, ku ñàkkul moyen yëpp da koy lekk. Loolu moo tax ñun yokk mburu bi arrangé wuñu. Loolu nag du yang ñun bu ñu yokkee mburu bi, loolu du ñu wàññi suñ bénéfice, mais yokkute mburu bi arrangé wuñu ñun, ndax doo jaay li nga doon jaayee.
Mu nekk ab yokkute bi nga xam ne du arrangé ñu bari, surtout ci jamono yi nga xam ne dëkk bi metti na lool.
Bu ñu ko yokkee dina am ci ñu mu kii, waaye dina am ci ñu mu metti, dina am ci ñu bari ñu mu metti, parce que dëkk bi fi mu ne nii dafa metti, dund bi dafa seer.
Bu ñu naree yokk mburu mi moom, danañu sonal trop. 30 sax am na ci ñu mu metti, bu ñu ci tegee 5 dërëm kay day gën a metti rek. Te dañu war a seetlu arranger population bi, parce que du ñëpp ko mën.
Bu fekkee ni yokkutewu njëg li, boulangerie yi ñoom ci seen jëm bopp dinañ ci gis seen bopp, taxul ni jëndkat yi ñu ngi wax ni dañoo war a xoolaat bu baax qualité bi les produits.
Nguur gi war na leen jàppale ñu bañ a yokk saaku farine yi. Ñoom tamit ñu def si yërmande, xam ne seen mbokk sénégalais la ñuy jaay, ndax sénégalais dafa yàqamti événement ba yokk kii daal prix mburu yi, mais loolu du yoon moom. Te mburu yi sax dafa oyof nii, suñ ko yokkee tamit fu ñu jëm, waruñu ko yokk de, te dañoo war a xool si néew doole yi.
Groupement des boulangers du Sénégal ñoom dong ñoo nekk ci boobule mouvement, waaye taxul consommateurs yi ni ñoom dinañ taxaw temb daal di leen jàppale ci bile xeex.
Feetu Noël yi di jub si ren ji nag, mu nar a am ci rek jamonoy mbasum coronavirus mi, ba tax na lépp lu nga xamante ni daal moo di poosu waajur yi dafa daal di woyof, waaye terewul nag waajur yi nee nañu faaw ñu jëndal seeni doom cadeau naam, waaye cadeau yi dadul mel ni cadeau yi at yi weesu, dina gën a rek wàcc bu baax, waaye daal faaw ñu bégal seeni doom. Dem nañu ba rond point Liberté 6, Seynabou Babou moo ñu fa demaloon.
Noël nekk jamono joo xam ni dañu ciy jox tuut tànk yi ay neexal. Donte mbas mi am na njeexital ci suñu koom-koom, Annick Manga moom fas yéene na jox ay doomam cadeau.
Ah oui, bon, on ne peut rien. Il est bien vrai, la pandémie est là.
Ñëpp xam nañ ne que mbas mi moo ngi fi, jamono ji fi mu toll nii dafa soppeeku, waaye fas yéene nañ jox suñuy doom yi cadeau, même bu fekkee loo xamante ne dafa néew sax dinañ leen ko jox juste que pour bégal leen.
Petit cadeau à tout un chacun.
Ibnu itam fas yéene def lu ni mel. Moom jàpp na ni li am solo mooy joxe cadeau ak nu mu mënti tollu.
Ñun en tant que parent, lu ñuy def dañ koy def rek pour faire plaisir aux gosses, tu vois. Boo amee sa doom, chaque année nga am habitude di ko defal cadeau, cadeau de Noël. Je pense que quelles que soient les circonstances, Covid 19 bi, loolu du ñu teree def.
Noël nekk fête boo xam ne benn yoon lay am ci at mi. Li moo tax waajur yi ñoo ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir bégal seeni doom.
Rond point Liberté 6 fa la ñuy des. Garab yi nga xam ne dañ ko daggoon ngir fi teer bi war a jaar, loolu nag rek fexe na tax na ba ñii di yettkat yi ak lawbe yi daal di ciy gis seen bopp. Ñoom nag ña nga cay defar ay gën ki kuur ak i seize ak lu ni mel. Loolu nag tax na bi tamit ñoom ñuy daal di gën a woo rek président de la République ngir mu bàyyi leen xel, gestu leen ci jamono ju metti ji. Maam Astou Kane, Cheikh Diop.
Bu ñii di mer, ñii di kontaan, loolee li ko waral mooy garab yi nga xamante ni dindi nañ leen ca rond point Liberté 6 jëm ca xàll ga jëm Sacré Cœur. Yettkat yi fa nekk nag di jëfandikoo yooyu lee garab, bàyyi giñ fa bàyyi garab ya arrangé na leen.
Léeg-léeg ñu am ci soxla, léeg-léeg maanaam ñu am, parce que li ëpp bois dim bi la ñu yet ak bois ven.
Waaw, non, dañ koy utiliser. Maa la loolu moom bañu dara, ndax ñun dañuy dóor bantinge, dóor puuf, dóor xay. Mii sunu garabu dëkk la, mën nañ cee defar gën a tey tey nu ñëw jaay la ko léegi.
Waaw, artiste moom du daanu, mën na gis benn bant léegi après kere ci maanaam lu mu mën a sutur la daal.
Bu nu sukkandikoo ci Babacar, ñi jiite BRT bi waroon nañ leen a laaj seeni avis laataa ñuy dagg yile garab.
Nun koy daggee, xam nga nun instant yi artistes yoo xam ne ñu ngi fi nekk mën a dagg bant, même bu dul dara sax ngeen xool na booy artiste maalo yi am na ñu mën a dagg bant, ñu boole ñu si ndax ñu mën a am dara. BRT bi di taxaw tamit, ñoom dañoo waroon a xool jeune maalo yi, ñun xam na nu nuy daggee garab, buñ ko daggee ñu seet fu nu koy dencal, ñu mën di ci am di ci jëriñu daal.
Yettkat ya nekk ca rond point Liberté 6 nag ñuy wax ni dafa mel ni njiitum réew mi Macky Sall da leen a fàtte. Li ñuy ñaan rek mooy ñu yóbbu leen feneen, ndax li fi seen maam bàyyi ñu mën koo jëmmal ba ci seeni sët.
Ñun nag li ñu bëgg mooy ku ñu jàppale, dañu bëgg ku ñu jàppale, loolu mooy li leer. Bu ñu amee baax na, bu ñu amul tamit xam ne maanaam amuñu ko.
Ndax lii di alxuraan arab la, laaj la bu nga xamante ni ci suba ci matinalu i rajo Alassane Samba Diop samp na ko ak ay ganam. Li nga xam ne nag moom moo indi laaj boobile moo di ni rek dafa am ab groupe bu nga xamante ni dañuy jël alxuraan ji di ko firi ci langu pulaar, ba tax na yi tamit foofee ca Kolda ki nga xam ni mooy Serigne Alassane Mbacke Rahullahi Baba Din, moom nag lu mat 20 at mi ngi nii muy defal lu ni mel Imam Babacar Sylla nag moom nee na yooyu mbir daal pratique la yu nga xamante ni jotewul dara ak yoonu l'islam. Imam Babacar Sylla, ñu déglu ko ci micro Adama Sarr ak Seydina Mbaye.
Dafa nekk benn mbir bu doy waar boo xam ne ëpp na sàggane, parce que dafa nekkaat benn menace. Nekkul nag mi ngi door a xew, xewoon na, mais vague bi mu jël léegi dafa gën a doy waar, parce que ñooñu ñoom dañu wane ne dañu am benn yonent bu bees. Yonent boobu dafa àndaale beneen téereem encore bu bokkul ak Alquran. En même temps ñoom julli bi ñuy julli la ñuy julli, te julli bi dañ koy def ci seen làkk. Gis naa sax ñu def fa lu mel ni benn kaaba, ñu ne dañuy wër kaaba boobu. Maa ngi dégg itam demoon nañ ba yegg ci sax di rendi nit pour affaire Tabaski. C'est-à-dire loolu nekkaat lu garaaw, mooy ñoom ñi ngi déformer l'islam bi complètement. Loolu nag dama gëm ni jullit yi waruñu toog di seetaan, ndax ñi ngi bëgg a yóbbu diine ji foo xam ne li fi yonent sallallahu alayhi wasallam andi woon dañ koy walbati, di ko def ci beneen xeet ak beneen làkk boo xam ne amul benn garantie, parce que ki Yàlla di yónni maasum la ko Yàlla di def, day nekk nit koo xam ne du mën a def bàkkaar, du mën a mooy Yàlla. Yonent yëpp nag ay exception lañu, kenn mënul mooy Yàlla ci ñoom parce que ay maasum lañu, Yàlla moo leen di mooñaale loolu. Loolu jeex na ci kaw suuf, amatul. Sunu Borom nee na freiné na loolu, freiné na loolu, jeex na. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Léegi nag keneen bu ñëwee wax ne Yàlla moo ko yónni te moom amul benn garantie, mook man ñoo yem, day nelaw, di yeewu, di fàtte, di mooy Yàlla, di tuub, di jéggalu, mais loolu wóorul. Kooku diine bu mu jiite ay catastrophe ñoo fay nekk. Yonent du ay caaxaan, yonent du ay caaxaan, affaire bu sérieux la, jullit dañ ci war a bàyyi xel franchement.
Imam Kanté nee na amul sax sikki sàkk li nga xam ni moo di langue arabe ci la rek l'islam di sukkandiku ngir rek jàllale message yi nga xam ni moom la ñuy jàllale, waaye tamit moom la ñu moole kaamir bi nga xam ni mooy wax Yàlla suñu Borom di kaamilu Alxuraan. Leneen li nga xam ni tamit teg na ko ca, nee na bépp tekki bu nga xam ne ñu ngi koy tekki ak di ko moolaat téereb ya maam Yàlla boobu, loolu bokkul ci lu nga xamante ni l'islam la. Imam Kanté ci micro Adama Sarr.
Alquran ci arab la wàcc, waaye du arab kese, parce que bu doon arab kese kon ñi dégg arab mën ko. Moo tax nga gis alif lam mim, Yàlla di ci wax alif lam mim, alif lam mim lan lay firi kenn xamu ko, te ci Alquran la bokk, mënoo ko traduire ci benn langue. Kon tey boo doon jullee Baqara nga ne allahu akbar alif lam mim, noo koy waxee ci pulaar? Te boo nee alif lam mim wax nga arab. Loolu benn exemple la rek pour wane ni kon bon du guléet. Gis naa ci benn vidéo ñu koy def Niger, ay awsa kabar di julli ci awsa, am na ay wolof yu ko def fii, am na ay bambara yu ko def Mali, et cetera. Donc seytaane mooy ubbi buntu boobu ci wàll boobu, mais julli lu jullit yëpp bokk la, alquran lu àddina bi yëpp bokk la. Kon mooy la langue universelle bi ñuy jaamoo Yàlla, ak alquran mooy téere bi ñuy jaamoo Yàlla. Loolu moo tax alquran du rek texte arabe simple, parce que yéen sa bu gisee mu ne soo nee alif rek am nga 10 tuyaaba, laam 10, mim 10. Moo tax mu ne boo nee alif laam mim am nga 30 tuyaaba. Même xaddis sax boo ko jàngee doo am tuyaaba, da nga koy jàng xam lan la, dem jëfee ko. Mais alquran jàng ko rek tuyaaba la, même boo comprendre. Boo nee alif lam mim rek, kon texte boobu ci boppam dafa am valeur sacrée, dafa am yëfu barkeewu boppam, ndax noonu la jógee ci Yàlla. Jibril waxee ko noonu yonent bi sa salaam soppiwu ci dara, sañ cee soppi dara. Alquran d'ailleurs wax na ko plusieurs fois que ni sañoo ci soppi dara, parce que yenn saa yéefari dañ ko doon wax, mais soo ko waxee woon nii wala soo ko defee woon nii, et cetera. Donc ku ko traduire na nga xam ni traduction nga yore, mais bul wax ni alquran nga yore.
Jërëjëf, ñu daal di àddu jëmale ci tolluwaayu woppi coronavirus ji ci réewum Sénégal ci bésub tey bi. 70 cas moom moo am ci rek réew mi, 50 yi ay cas communautaire la, lu mat 84 wér nañu ba ñibbi seeni kër. Fi mu toll nii nag lu mat 40 wala bokk 350 ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, lu mat 622 ñoom ñoo nekk ci lalu hôpital yi. Li nga xam ne nag moom la ñu ràññee rek moo di ne daal jàngoro ji mi ngi wéy di lëmbee, cas communautaire yi di wéy di bari. Ñuy sàkku ci nit ñi ñu gën a dëppoo ak li nga xam ni moom la waa kër docteur santaane, muy takk masque yeeg geste barrière yi, gën a moytu lépp lu nga xam ni day lawal jàngoro ji.
Ñu àddu jëmale ci xibaaru bitim réew. Xam ngeen ni nag ki nga xam ni moo di président Alpha Condé, ñi ngi ko war a samp mu nekk ñetteelu mandaam, waaye nag Amnesty International dafa indi lu nga xamante ni dafa mel ni day xajamal cere ji, ndaxte li nga xam ni moom la ñu ràññee moo di ni daal am na ay nit yu bari yu nga xam ni faat nañ leen bi ñu defee enquête gëstu ko ba ci biir itamit loolu yi ak événement yi nga xam ni moom moo amoon le 19 octobre ginnaaw ca bi ñu wotee ba ca ëllëg sa. Loolu yi nag tax na ba lu bëree bëri gàkk na ci mbirum Guinée wala bokk. Ñu daal di ci déglu Fatou Kiné Diop, moom mi nga xam ni moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu Afrique sowu jant ci Amnesty.
Tey la Guinée di tabb ci boppu réewam président Alpha Condé, waaye balaa élection yi di am, at bésu élection yi at bés yi ci topp, Amnesty International moo ngi wane ne dëkk bi metti woon na loolu. Tax der yeeg l'armée bi bu réewu Guinée rey nañu ak gaañ ak balu fetal nit yu takku, te saa yu amee autorité yaa ngi wax ne dañuy def ay enquête, waaye kenn du mës a xam fuy enquête yi di mujj wala am information ci justice bi. 16 nit nañu fetal ci jàngat bi ñu am après élection yi. 400 nit nañu tëj kaso nag dañu manifester wala woote manifester. Ci lim bu takku boobu ñoo ngi gis ne am na ay membre opposition, membre parti UFDG ku ci mel ni Ousmane Gawal boo xamante ne caabi féete na ko ginnaaw, waaye tamit ay membre mouvement FNDC ku ci mel ni Oumar Sylla nga xam ne mooy responsable mobilisation yi, mat na 2 weer mu nekk kaso. Amnesty moo ngi ñaan njiitu réew mu Guinée bu bees bi mu génn génn bu amul ndéganiku opposant politique yooyu yoo xamante ne dañ leen arrêté rek nag parce que dañu woote manifester pacifiquement. At mandat bu bees bi di tàmbali tey, di tàmbale nag at coow, di tàmbali at salfaañe ak yelleefu doomu aadama. Ñi ngi naan président Alpha Condé utiliser opportunité bi pour soppi doxalinam te wane engagement am ci ak yelleefu doomu aadama, wane engagement am bi mu waxoon ci lutter contre impunité. Mu tax ne mandat bii di ñëw, benn doomu aadama duñ la rey wala duñ la gaañ wala caabi du la féete ginnaaw nag te rek da nga manifester wala woote manifestation.
Ñu bi xët wi ñu jagleel tàggat yaram ci gàttal, Ligue des champions bu Afrique, ñi nga xam ne ñoo di Raja bu Casablanca nag ñoom ñoo war a daje ak Teungueth FC 22 lay doon ci weer wi. Ñoom nag waa Raja dañoo bind waa Teungueth FC ngir rek ñaan ñu daal di randal match bi ba ca ginnaaw ëllëg sa, maanaam ñu football ko 25, 23, ndaxte daal ñoom nee nañu lu jëm ci wàllu voyage ak lu ni mel dafa am ay gàllankoor. Ñi nga xam ne ñoo di waa Teungueth FC nag nee nañu du ca dal, gàntal nañu bataaxalu Raja de Casablanca boobu nga xam ni dañoo bëgg rek ñu daal di randal match bi ba ca ëllëg sa. Ñoom daal nee nañu faaw rek ñii di waa Raja jéem a def seen kem kattan ba teew ci réewum Sénégal, ñu daal di mën a jongante 22 ci weeru décembre fële ca Thiès kaay. Ci wàllu handball itamit, ñi nga xamante ni ñoo di jigéenu Sénégal yi di équipe nationale bi, ñoom nag ña nga ca France di fa amal benn tàggatu bu nga xam ne benn ayubés lay doon. Ca Marseille la ñu nekk. Dinañ rek def seen kem kattan ngir waajal jongante yi war a am jëm ci wàllu rek fexe ba bokk ci Jeux olympiques yi war a am ca Tokyo ca atum 2021. Ci stage boobu nag nga xam ni une semaine lay am, ki nga xam ni mooy tàggat jigéen ñi di Frédéric Bougeant, moom itamit dina fexe ba jigéen ñi tamit bokk ci tournoi bu ñu tuddee tournoi Femina Cup bi war a am 15 ak ba 17 ci weeru décembre. Ginnaaw gayndey Sénégal yi nag, yeneen équipe dinañu bokk ci tournoi boobu nga xam ni ràññee nañu ca club bi di Chambray ak Plan de Cuques, nga xam ni ñoom ñëpp dinañu jongante ngir Sénégal mën a waajal qualification yooyu. Tekki ci réew mi lu mën a nekk la, te boo duggee ci réew mi di nga gis ay doomi réew mi yu nga xamante ni demuñu dikkuñu, waaye fii rek la ñu toog ngir daan seen doole ba seen métier mujj daal ñu gis ca seen bopp. Kenn ci ñoom muy styliste di ñawkat di Abdoulaye Ndour, moom nag ñu gën koo xam ci Chico, moom mi nga juddoo ca fële nga xam ni moom moo di rek Cikki di village bu nga xam ni mi ngi nekk ci commune bu Diass. Moom nag fexe na ba taxawal markam bu am solo muy Baye Chico Prestige. Fi mu toll nii lu mat 30 nit ñi ngi liggéey ci atelier yi mu leen di fay. Adama Sarr ma Fall Fall dem nañu seeti ko.
Mu ngi
Juddu ci dëkk bi ñuy woowee Cikki, nekk ci commune bu Diass, séeréer saafen bi di Abdoulaye Ndour nag, li nga xamee ne moom moo di jaar-jaaram dey taroon na lool.
Dama doon jàng, ma am sama BFM d'office, ma nekkoon sixième de mon centre. Ma am ay tolof tolof si wàllu jàng boobu noonu, ndax amuloon, amu woon ku ma jàppale. Ma bàyyi jàng bi, dem nekk laveur de voiture. Donc ma jóge nekk laveur de voiture, nekk un guide touristique, nekk guide touristique, nekk en même temps marchand ambulant, en même temps ma nekk coiffeur dans les rues de Dakar, à la place de l'Indépendance. Donc 2001 ba 2005, j'ai chômé au Sénégal. Fii fu ne déposé naa fa, même pour nekk gardien wala am sax benn nekk journalier pour am maçon, déposé naa. Donc j'ai pas pu travailler pendant 4 ans.
Gëm boppam, gëm ne mën naa tekki fii ci réew mi, looloo waral nag ci atum 2013 mu daldi taxawal yëfi boppam.
Bon, la marque By Chico, je l'ai créée en 2013. Donc 2013, li fi mu fan la jógee, comme toujours ni ma koy expliquer dans les interviews, dama doon def à chaque fois li may sol, man maay dem jënd sama tissu, man maay dessiner, parce que j'avais un don de dessin depuis tout petit. Donc man maay dessiner samay modèle. Donc ba en 2013, ma ne non, pourquoi pas jéem a def loo xam ne c'est moi. Donc d'où le nom de By Chico, qui veut tout simplement dire par Chico, par moi-même.
Abdoulaye Ndour nag jàpp ne nit mën naa juddu fii ci Sénégal ba pare daldi fi tekkee.
Bu dee da ngay jël avion, ñu lijjanti la say papiers, nañ la laaj 4 millions pour nga dem voyager. Les 4 millions yooyu, boo ko yoree fii Sénégal, mën nga ci liggéey te génn ci à 100 %. Ñeneen ñuy jël par exemple 500 000, 400 000, voire whatever, ñoom pour jël gaal ak risques yi ci nekk yëpp, nga war see mën a ñàkk sa bakkan. Je pense que avec 500 000 francs, boo ko yoree, war nga mën a réussir fii à 500 %.
Tey jii nag, By Chico Prestige, lu toll nag ci 30 doomu aadama ñu ngi fay daan seeni doole. Bu loolu weesoo nag, moom mooy solal ay célébrité yu bari ak i kilifa fii ci réew mi. Bokk na ca kii di Khalifa Diakhaté bu E-Media.
By Chico, lu ne mu dugg ca di tës tësi ba tey jii mu yor atelier bu mag di ca ñaw, 30 nit di ca liggéey. Loolu lépp ci réew mi la ko lijjante, muy ñawal yi tamit Khalifa Diakhaté, ki nga xam ni également moo di Ablaye Ndour, di doomu Cikki, di saafeen ni man, am jom, am fulla, am fayda. Ñi ngi leen di jaajëfal ci topp gi ngeen topp programme ITV. Birane Cissé ak Ndiaga Seck ñoom ñoo nekkoon ci wàllu xarala gi, ci wàllu coordination bi El Hadji Malick Cissé. Ñu leen di jaajëfal, di leen dig daje suba incha Allah ci waxtu wi ci xibaaru marax.